Li gën a fës ci yëglekaay yi, dañu ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca Chérif Mouhamadou Blondin Ndiaye, léegi mooy préfet bu Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Bés bi la journée Mor Talla Tine la fa wutu te rek démb lañ ko teg ci bopp préfecture bu Ndakaaru, moom Chérif Mouhamadou Blondin Ndiaye. Lii bés bi la journée na moom préfet bu Ndakaaru bi nag li koy xaar ci capitale bu Sénégal bi daal seddul déedéet, ndax fu muy dikkee ci bopp bu Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ak fa gaay yi doore seen ñaxtu daal benn la. Ndax ni ko ëllëg ci aljuma gi, l'opposition bu Sénégal nag nee nañu dañu fas yéene wàcc mbedd yi fësal seen mer dëgg la lay wax. Te ëllëg tam ci aljuma gi la ñuy xaar dëgg dogal bi nar a bàyyeekoo ci Cour suprême ak Cour de justice bu CEDEAO, lépp jëm ci mbiru Ousmane Sonko, maire bu Ziguinchor. Yëgle kaay groupe immédiat bi ne waaye daal en tout cas moom Chérif Mouhamadou Blondin Ndiaye daal comme robot, waaye déet waay, ndax saawu ndigal jibe moom wax jeex caaxaan faaxe, ndax jëf rek a ci topp. Bés bi la journée Chérif Mouhamadou Blondin Ndiaye camarade de promo la bu Bassirou Diomaye Faye, Birame Souleye Diop ak Mor Talla Tine mi mu wutu ci bopp préfecture bu Ndakaaru. Suur soane moom maire bu Ziguinchor ci coma gu mu nekkoon ak réanimation daal léegi génn na ci, ndax moom Ousmane Sonko ma ngay tene bu baax a baax, alhamdulilah. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, moom maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko ma ngay nafar di bind ak saafonte ñi mu nekkal waxtu yi. Tribune yéene kaay ne ëllëg ci aljuma gi daal du sedd mukk ci Ndakaaru déedéet, ndax ginnaaw dogal justice yi ñuy xaar jëm ci Ousmane Sonko, moo xam ci kanamu Cour suprême ba ci Cour de justice bu CEDEAO, lii lépp rax ci doon l'opposition bu Sénégal bi nar a wàcc ëllëg ci mbedd bi yëngu-yëngal. Yëgle kaay bi ne en tout cas ni ko ëllëg na ci aljuma la ñuy xam dëgg laa lay wax nii, ndax moom Ousmane Sonko maire bu Ziguinchor ginnaaw dogalu juge Sabassy Faye bu tribunal bu Ziguinchor danañu xam dëgg ndax turam lañ ko dugal ci liste électorale yi dal am déet. Tribune yéene kaay nee na kenn ci avocat mi di Juan Branco nee na fépp fu mu la nekk ci àdduna wërngal këpp, ëllëg ci aljuma gi ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal daal la koy fekk. Yëgle kaay bi ne moom maire bu Ziguinchor est-ce que du jaar dëgg laa lay wax nii fe Khalifa Ababacar Sall jaaroon ak Karim Wade, donte dogalu Cour de justice bu CEDEAO daal amoon na, waaye état bu Sénégal daal lank ba mag ne mukk du ko jëfe. Moom Tribune yéene kaay ne jamais 203 ginnaaw Khalifa Sall maire bu Dakar bu woon ak Karim Wade ibn Abdoulaye Wade, ndax ñoom ñaar ñi fanu jaar Ousmane Sonko maire bu Ziguinchor daal dina ci mucc. Walf Fadjri ne dogalu Cour de justice bu CEDEAO bii ni ki ëllëg ak manifestation lu bu Sénégal bi nag moo teg pression dëgg njiitu réew mi Macky Sall. Yëgle kaay groupe des médias bi ne ginnaaw Malick Gakou ak Barthélémy Dias ñu fësal seen ñàkk ànd ci dàkk élection présidentielle yi lé, keneen nag yokku na ci géew gi di docteur Abdourahmane Diouf, ndaxte nee na xel warut a xalaat mukk ñu jàkk élection présidentielle yi lé yu ñu jàpp 25 ci weeru février atum 2024 gi. Moom jiital awale ci Tribune yéene kaay nee na li nag fësal ko mooy la ju dëgg ci classe politique bu Sénégal. Dikkub njiitu réew mi Macky Sall ca Kaolack ginnaaw Kédougou moo nekk ci këru yëgle kaay yu bëri génn ki tey jii. Soleil national ne 1000 milliards le président Macky Sall jagleel waa Kaolack ngir taxawu ndaw ñi, sécurité bi di kaaraange gi ba ci jàng meeg njàngale mi laa lay wax nii. Le Quotidien ma ngay taw ay milliards yu bëree bëri ci dëkku Mbossé ginnaaw tournée économique bu njiitu réew mi Macky Sall, ndax moom président nee na 1000 milliards la jagleel Kaolack diggante 2024 jàpp 2026, te lépp ma nga jëm ci cadre de vie, sécurité, wàllu kaaraange, jàng meeg njàngale mi ak taxawu ndaw ñi, ginnaaw programme d'investissement prioritaire bu ñu jagleel dëkk ba diggante 2024 jàpp 2026. Yëgle kaay bi ne en tout cas lu toll na ci 7000 ndaw ñoom ñëpp ñu ngi ci Jakarta bi. Li tax ba moom njiitu réew mi nag sàkku ci jëwriñ gu ñu dénk wàllu finance taxaw ndaw ñi jàppale leen ngir dawal Jakarta léegi nekk liggéey dëgg ca Kaolack. Lii Tribune yéene kaay ne plénipotentiaire bu coalition Benno Bokk Yaakaar Mohamed Ndiaye Rahma amal na mobilisation gu rëy ci dikku Macky Sall njiitu réew mi ca Kaolack, ndaxte yëgle kaay bi nee na moom ministre bi kay artillerie lourde bi la génne ngir teeru président Macky Sall. Yëgle kaay bi ne Mohamed Ndiaye Rahma kay militant mi kay kenn desul ca Kaolack, ndax muy góor ñeeg jigéen ñeeg mag ñeeg ndaw ñi ñëpp génn ngir teeru njiitu réew mi Macky Sall, ndax ñoom ñëpp turu Ndiaye Rahma lañ doon fësal laa lay wax ni ba noppi wëlbatiku fësal seen jàppale jëm ci njiitu réew mi Macky Sall ba ci Amadou Ba muy candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Yëgle kaay bi ne ministre Mamadou Saliou Sow tamit kenn demul mu des, ndax wane na boppam bu baax a baax ci ngan li nga xam ne président Macky Sall amal na ko ca Kédougou ginnaaw mobilisation wu rëy gi mu ko jagleel. Moom ministre bi yamu ca, ndaxte nee na kontaan na bu baax a baax ci mesures yi nga xam ne njiitu réew Macky Sall jël na ko jagleel ko Kédougou, ndaxte nee na mbégte dëgg la amee ci tournée économique bu njiitu réew mi Macky Sall. Moom ministre Mamadou Saliou Sow yamu ca, ndaxte nee na noppi na dëgg la lay wax nii ngir liggéey ngir Amadou Ba am ndam ci élection présidentielle 2024 yi. L'évidence ne borom mouvement Nouvel Élan Aliou Faye ma ngay waajal bu baax a baax ngan li nga xam ne njiitu réew Macky Sall war na ko amal ëllëg ci aljuma gi ca Fatick ginnaaw mobilisation wu rëy gi mu amaloon ca Ngayo xem fa mu dëkk. Moom Aliou Faye nee na mobilisation wu rëy nag la nar a amal ngir teeru président Macky Sall ca Fatick ni ki ëllëg. Waaye nag moom Aliou Faye njiital Nouvel Élan naqaru na bu baax a baax ñàkk coordination bi am ci dugg Macky Sall ca Fatick ba noppi ni responsable ya fa nekk dañoo féewlu dëgg laa lay wax ni, te lii nag nee na lu mën a ñàkk la, ndax ñoom ñëpp seen bëgg-bëgg mooy teeru Macky Sall ba noppi jox ndam Amadou Ba ci élection yi ñu dëgmal ci 2024 gi. Vox Populi ne en tout Nga yëg nga ñàkk yëg, lu toll ci 84 nit ñoom ñëpp ñoo taxaw tem laa lay wax ni amal mobilisation gu rëy ngir taxaw état de droit bu Sénégal ak démocratie bu Sénégal. Bés bi la journée, premier ministre bu Sénégal ba woon Baratal ak ñeneen ñoo samp mouvement Demain Sénégal, te seen bëgg-bëgg nag mooy taxawu dëgg laa lay wax ni état de droit ci réew mi, ndax dañoo jàpp ne ko nañ koy salfaañe Sénégal ba noppi ne tuba yu démocratie bu Sénégal. Vox bi ne jamono jooju nag jàngu bi nag ñoo koy sàkku dëgg jàmm ak dal dëgg am ci Sénégal ginnaaw ay weer yu néew des suñu diggante élection présidentielle 2024 yi. L'Observateur ne ginnaaw milliards yu bëri ñuy def ci wàllu paj bi ci Sénégal, ci wàllu wér-gu-yaram gi, fan la milliards yi dugg ci réew mi moo ñu jaaxal, ndax tey kaay bi nee na téléphone bi ci Sénégal a gën a jànkoonteel ay jafe-jafe dëgg laa lay wax, te ginnaaw milliards yi bi ñu dugal jëriñu dara laa lay wax, ndax paj mi ci réew mi teel a gën a sooxe, gën a gàll góote ci Sénégal. Laas ne quai de pêche bu Kafountine ci sukuraat dëgg la nekk laa lay wax ni ginnaaw jafe-jafe yi ëllëg dugg ci kawam, bokk na ci nag wàllu ñàkk taxawaay dëgg ngir fi ñu denc jën yi, te bërëb ba làqu na lool te gars yi sax ñu làkkati ko ak géej gi koy song saa su nekk. Lii nag moo nar a gàllankoor quai de pêche bu Kafountine. Libération ne Oustaz Omar Ahmed Sall fëgg nañ ko garde à vue ginnaaw plainte Collectif international des talibés Tidiane ak ñeneen ñoo xam ne ñoo ko jagleel, ndaxte ñoom gars yi nee nañu Oustaz Sall mi nag kàddu yu muy yëkkati jëmale ko ci wasifa yi ak xadaratul jumaa yi, lii nag moo metti seen xol ba gars yi naan lii du dëgg du yoon, ba tax ñu jël plainte fëgg ko. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay beneen lamb di nag sàjj na ginnaaw jàkkaarloo Lac de Guiers numéro 2 ak Siteu, ndaxte Lac de Guiers numéro 2 nee na bëgg-bëggam dëgg mooy jàpp Siteu dóor ko ba noppi daan ko, waaye nag Siteu nee na ko nag yaa ngi foo sa xel, ndax li ngay wax ni mënta nekk mukk, ndax xama ne ko dul yow sax ragalu ma ko. Yëgle kaay bi ne en tout cas muy Lac de Guiers 2 ba ci Siteu, ñoom ñaar ñëpp ku ne xas na wax sa morom, te lépp nag dina leer dimanche gi 12 ci arène nationale bu Sénégal. Ndakaaru, capitale bu Sénégal, cool vidéo doy waar moo fi jaaba jonge laa lay wax nii ginnaaw ñaar way bëggante yi taxawoon démb ci tribunal bu Ndakaaru. Suur soine benn waay bu ñu naan Medoune Gueye la xale bu jigéen bi mu doon génne ne ko nag sunu diggante na fi yem na jeex tàkk. Waa ji ne vidéo yi ñu doon sekk ñoom ñaar ak li mu yor lépp ci vidéo yu doy waar la nar a jël lépp fësal ko ci réseaux sociaux yi, mais da ngay seet loolu rek.